Ñu doxale ko ko it noonu lañ koy doxale, waaye nag na àgg ci ñamu jëm njëkk gàllankoor di am. Gàllankoor wax nañ ko ba tàyyi, mën naa doon tawati faatu, mën naa doon fara faatu sax, mën naa doon bari ay bor ba nga xam ne bu fayee du matal mbaa bu fayee yem ca kepp. Bu gàllankoor yi xasi am rek te jëluñu woon kër googee nga xam ne moom la xubusle, jeex na, desu ko mën a jël seeti. Walaw kaanat doonte nekkoon xubusan dik xubusle xalaa waladihi ci doomam ja as-saxiir ji aji ndawe, jaasat kon dagan xiyaasatuhu ak làqalam, maanaam ak téyelam la ñeel ko ila an yabluga ba ba muy kàllafe. Wa yukriha naka luyeel la ñeel ko, wala yaskunuha te du ko dëkkee, ndax fa in lam yada neem bàyyiwut sukkunaaha ak dëkkeem xataa maata ba mu faatu batalat kon yàqu na. Waaw, nee na sa doom ji ndaw boo ne woon kër gi xubusle naa ko ko, mooy sama doom ji day xubusle naa ko kër gi fekk muy gone, mën nga koo téyel kër ga, waaye nag bul ca dëkk, da nga koy luyel rek, sàkk koy seere ba nga xam ne moom nga ko xubusle. Léegi nag bu fekkee day daa fekk muy sa kër dëkkuwaay, nga wéy ci nag di dëkk rek noonu ba gàllankoor am, muy faatu mbaa siis ak yu demee noonu, su boobaa xubusle nga yàqu na. Waaye ni nu ko waxe woon ci gannaaw rek, bu fekkee ne lépp la dëkke mbaa la ëpp ci kër ga la wéy di ko dëkke ba xeetu gàllankoor am, moom xubusle ga mbaa bu doon ak maye léppay yàqu. Bu fekkoon ne nag la ca gën a néew la dëkke, kon moom léppay baax, ndax dañuy topp la gën a bari te la ca gën a bari dëkkewu ko. Bu fekkoon itam genn wàll ga la dëkke woon bàyyi genn wàll ga, genn wàll gam dëkke woon rek mooy yàqu, waaye genn wàll gam dëkkewut du yàqu. Wa inin qarada ndeem fër na, fër nag mooy dee ba jeex, man ka nga xam ne xubbisat xubuslee foon na kër ga xale yi ci moom, man mi daa mi max naam mbooloo, daa mi max naam ñañ xubusle woon ca ñoom, ndax du kenn. Rajaxat kon mu dellu moom kër ga xubusan dik xubusle xalaa aqrabi naasi ca ka gën a jege ci nit ña, bil mu xàbbisi ci aji xubusle ja yowmal marji'i ci bisub dellu ba. Daa wax ne bu xubusle woon kër ga ci misaal Ahmadu Jóob ak ay sëtam, maanaam daal wàllu gu mu ràññeel la ne ñoom la xubusle kër gi, ñu topp leen nag ñu dee ba jeex, kenn kenn desatu ca. Kon dañuy seet ñi ko gën a jege ci mbokk, ku ca gën a ñàkk ñu daal koy jox kër ga mu nekk ak xubusle ca moom kookee gën a ñàkk tey mbokkam. Waaye moom mi xubusle woon moom lu yàgg-yàgg kër ga du ñëwaat ci moom, te sax lu mu lor loru du ca mën a dëkkaat mbaa jariñu, ndax génne woon na njariñ la yóbbu ci moomeelu Yàlla. Bu fekkoon ne nag kër ga da koo xubusle ci wàllu goo xam ne daanaka li fekk àdduna tukki du jeex, mel ne way ñàkk ñi rek, xam ne ràññeelut way ñàkk ñi rek la wax, kooku moom dal nay leer, ndax lu yàgg-yàgg daanaka ba àdduna tukki moom ñu ñàkk ñi ci war a féete mën a am. Wa man axmara ku yaral rajulan waay xayaatahu diiru dundam daaran kër, rajaxat kon mu dellu moom kër ga milkan dig moomeel li rabbiha ñeel boroomam ba'da mawti saakini ci gannaaw deewu aji dëkke ja. Wa kazalika naka noone in amara ndem yaral na xaqibahu sëtam ya fan xaradoo te ñu fër, mooy te ñu dee ba jeex. Alxumra moom dañ ko daan jëfandikoo. Alxumra mooy nga wax nit ne ko li fekk yaa ngi dund may naa la nga dëkki kër gee, nga ko takk rek diir ma ngay dund. Ba tey mën nga ko ne li fekk yaa ngi dund yow ak say sët kër gee féetal naa leen ko ngeen dëkk ca li fekk yéen a ngi dund. Kooku nag moom ka nga wax loolu bis bu faatoo bu dee moom dong kër ga ñëwaat ci yow gis ak moomeel, bu dee yaa ngi dund nga jël, bu fekkee nekkoo di dund ñi la war a doon daal di koy jël. Bu fekkee da nga ko waxoon yow ak say sët mu dem ba faatu ay sëtam dem ba jeexit kër ga ñëwaat ci sa moomeel, bu la fekkee ngay dund nga jël, bu la fekkee fekku la ngay dund.
Say doom daal di moom kër ga. Mooy fa in maata ndem faatu na al moo amiru aj yarle ja yow ma isin ci bis boobee. Kaanat kon mu nekk moom kër ga milkan di ak moomeel li warasatihi ñel way donnam yow ma mawtihi ci bisu faatoom ga. Ndegam kam féetale woon kër ga ne ko li fekk yaa ngi dund dem na ba faatu te moom mi ko waxal loolu itam dundatul, kon ña ko war a doon léegi ñoo moom kër ga. Wa man maata ku faatu min ahli xubus yi ñooñ xubus le ga fa nasibuhu wàllam xalaa man nekk na ci ña nga xam ne baqiya des nañu di dund. Boo ràññee lee ne diw ak diw ak diw ñoom laa xubusle nangam lii, bu ci amee ku faatu dañuy wax ne kon ña fa des rek ci ña waxan ñooy jël wàllu ka faatu, mu ña des di dund rek ñooy moom wàllu ña faatu. Wa yusaru def na ëffal, mooy def na yaatal fil xubus ca xubusle ga ahlul xaajati ñooñ aajo bi sukkunaa ca dëkk ga wala xallati ak njariñ la. Loolee ñu xubusle bu fekkee ne ñañ ko xubusle dañ caa ëppante ci lor, am na ci ñu ca loru lool, am na ci ñoo xam ne seen lor demewul noona, manes naa seet kon ñu gën a loru ñu gën leen caa yaatal, bu dee dëkk ñu gën leen caa yaatal, bu dee njariñ la ñu seddoo ni ki lu ñu luyee muy génne alal ñu ci ëppale ñoom ñi nga xam ne ñoo gën a loru. Waaye loolu day fekk nag ràññeelutoon ñooña, ni ki dane woon rek way néew ñi doole daal laa xubusle kër gi, wala mu ne dongay daal yi laa xubusle kër gi, lu mel noonu nga xam ne ràññeelu leen moom. Manes naa seet ka nga xam ne moo gën a loru rek ñu gën koo caa yaatal, gën ko caa ëppale ca dund ca bu dee dëkk bu dee njariñ. Wa man sàkkana ku xës dëkk nag falaa yaxruju du génn li xëyri yi ngir kudul moom, illaa an yakkoona ndare bu dafa nekk fi asli xubusi ca cosaan xubus lega shartun ab sart fayam di kon dana wéy. Nee na ndegam da nga ne kër gi dama ko xubusle way ñàkk ñi wala dongay daar yi ak yu demee noonu, ku xës dëkk rek kon jeex na, kenn du ko sañ a génn ngir dugal keneen. Lu may nag yow mi nga xam ne yaa doon xubusle ci cosaan da nga ko waxoon ne ah ku dem ba lorootoo kat da ngay génn, keneen ku loru moom dugg. Waaw, su boobaa nag kon sart ba nga sart mooy wéy, kon ku dem ba doylu lorootut kon ñu wax ko ne ku génnal ku loru dugg.
Wala yu baaxu deful jaay alxubusu xubusle wa in xariba ak doonte ràpp na. Dafa tudd alxubus waaye aw lew te mooy suuf moo ko tax di wax. Lañ xubusle moom bu fekkee ne suuf la lu mu ràpp-ràpp duñu nangu ko jaay. Bu fekkee leneen lu bokkut ak suuf nag moom su demee ba neexatu te jariñoo mënees na koo jaay. Buñ ko jaayee dañuy fam njëgg wutaat ca lu mel noona, ndegam mënees na caa am lu mel noona, mbaa boog buñ amee leneen luñ ca mën a yokk ba mën a amaat lu mel noona baax na. Bu ñu seetee seet nag bañ ko jaayee njëgg mëneesu ca amaat lu mel noona te amuñu luñ ca yokk, say boo kon ñu sarax ko ña nga xam ne ñoom lañ xubasle woon jëmm ja ñum doon rek, bu dee fuqaraaw yi ñu sarax leen ko ñu seddoo ak wàll gum doon rek noonu lay wéy.
Wayu baaxu def na jaay alfarasu fas wa alxubusu wadi xubusle yekk la mu mbir moom dafa kalab. Kalab nag jàngoro la joo xam ne bu dalee fas day mel fas yi dafa dof. Wayu juxalu te defi def samanu xoo njëgam nga fii mislihi ci moroomam, aw yuxaanu mbaa defi dimbandikoo bii ci njëgg fii ci moroomam. Nee na bu fekkee aw fas dañ koo defan ci yoon Yàlla ni ki bëgguñ cee jihaad, mu jekki-jekki lu mel ne xeet ndof dal ko, mu ne kon dañ koy jaay ba noppi, bu fekkee njëgg mën naa am weneen fas ñu jënd ci weneen fas, bu fekkee ne njëgg mënta amu fas waaye mënees na caa yokk leneen ba amaatu fas ba tey ñu wutaat aw fas, bu fekkee mëneesu ko nag say boo jëndee koy ngànnaay mbaa de fexe ba def ko ci jihaad ndegam rek ci googu wàll la jëmoon. Waxtu li fa wuteef na fil muhaawadati ca wottante ga muy weccee ga rek bi rab ci kër ga alxari bi gay aji ràpp bi ràppin ci ak kër xëyri xari bi ngoog du aji ràpp. Dañoo wute nag ci bu fekkee dañ leen xubusle kër goo xam ne moom daa dem ba ràpp am ku leen mën a jox nag geneen kër goo xam ne ràpput ngir ngeen weccee ko ko ngeen wecc ko ko, ndax loolu sañees na ko wala sañeesu ko? Am na wuute waaye wax ji gën a wër mooy sañeesu ko, ndax loolu daanaka ak jaay lay doon rek te dañoo aaye woon jaay ga.
War raxnu tayle jaayisun aji dagan la. Tayle ayut mooy ngay leb
Jubboonte ki nga xam ne moo lay lebal ci jox ko sa yëf mu téye ngir mu wane ne faaw nga fay ko. Boo ko fayee jëlaat sa yëf, bu fekkee fayoo ko nag te yoon def ñu jaay loola, kooka fayu ca. Bu ko defee ñu jaay loola nag, kooka fayu ca borom, bu desee ñu delloo la ko. Ni ko aade wala fi daan defee na moom, nga xam ne boo masaa jaaxle bu ñëw tayle sa machine, waxtu fayoo jotee te fayoo rek, tayle ga day wel, nga jekki-jekki ñàkk machine benn yoon, te machine ba ëpp wëlëru lañ la lebaloon. Lu mel noonu yoon da koy bañ. Moom kay danga koy jox li nga koy tayle rek mu téye, mu lebal la. Buñ ci àggee te mënoo fay, yoon seet nag bay jaay nag, yoon ay jaay loola nag, ñu fay la sa àq yow mi nga xam ne yaa leble woon, la des na ñu delloo ko boroom. Ok. Wala yetimmu tey du mat illaa bil xiyaasati ndara ci làq. Làq mooy jël. Maanaam bu la kenn lebee bor am lum la tayle, na nga ko jël ci moom te sàkkal koy seere yu seere ne yow mii jël nga lim la tayle woon, ñu tekki seen bët nga di ko jël. Ndax bu Yàlla dogalee mu tayle la aw fas mbaa leneen, ni ki ab rajo mbaa montar mbaa machine mbaa yooyu, bu fekkee ne amul ay seere yu seere ne jël nga ko bu wér a wér, mën naa am gàllankoor am, mooy kooka faatu mbaa ñu sisir ko mu bari bor. Su boobaa doo mën a wax ne man kat damay téye lii ndax tayle woon na ma ko, maa koy téye bu fayu ci, waaye kenn du ko xëccoog man. Bu fekkee ne amutoon ay seere yu seere bu wér a wér ne tayle na ko ba nga jël ko rek, yaa borom bor yi yéen a ca yemoo, dañ koy jaay rek nga séddoon te ñoom sompoo, ndegam mën laa matal, waaye yow dong doo ko jagoo. Bu fekkoon wéroon, su wéroon nag ne tayle woon na ko bu wér, ay seere rek seen bët nag moom, kon yaa am sañ-sañu ñu fay la ca ba noppi nag sa àq, door a seet la ci des nag jëmale ci borom bor yi ci des. Wala tan faxu du jariñ ashahadatu seere sa fii xiyaasatihi ci làqam, mooy ci jëlam rek, illaa bi muhaayanatil bayyinati ndara ci jàkkaarloog seere ya. Nee na kat seere ya seere ne nun daal dégg nañ ci làmmiñu diw mu wax ne tayle naa saa fas wi Modou Diagne mi, la tayle naa saa montre bi Modou Diagne kese, waaye seen bët teguwu ci, dañoo déggan rek wax ji ci làmmiñ, loolu doy. Day aajowoo ñoom ñi seere ñu seere teg ci bët, ñu jàkkaarloog lim lay tayle nga nangoo ko ci moom téye. Waaw kay, loolu mooy baax. Bu dee dalay tayle oto, ñu gis mu jox la oto bi, jox la caabi ja. Wa damaanu rahni gàdduk tayle ga minal murtahini tukkee na ci aji tayle woo jax fii maa ci la nga xam ne yuxaabu def na mën a njublang xale ci moom. Jàppal nag ne arrahinu mooy aji tayle, mooy ki jaaxle bay ñëw di leb, jël yëfam joxe ndax ñu lebal ko. Al murtahinu nag mooy aji tayle woo jax, mooy kay leble bañ jox ko dara mu téye. Nga bañ a jaawale ñooy ñaari baat. Daa wax ne yow mi nga xam ne nag yaa leble sa yëf bañ jox la dara nga téye muy ak tayle, xamal ne bu dee lu mën a njublan kat yaa koy gàddu. Booy lay boroom naa ko dañ koo sàcc mbaa daa réer mbaa nangam, ñu la ah déedéet, moom koy moom war na laa fay bor bi mu ko lebaloon, waaye yow itam dal koy fay rek lim la tayle woon. Wala yadmanu du warlu nag maa la nga xam ne laa yuxaabu deful mën a fàddu xale yi ci moom. Loo xam nag mu neexuta njublan moom, ni ki kër guñ ko tayle mbaa oto buñ ko tayle mbaa fas mbaa yu mel noonu moom, bu ci dara xewee ñu xam ne Yàlla rek, waaye loolu kenn du kenn daa neexuta njublan, des na ko ci yéex a topp naa ko fayal tayle gi. Xanaa ñu dem rek ba gis luñ ko war a topp topp ko ci rek, waaye bu dul loolu de moom lu mel noonu daa neexuta njublan. Wa tamaratu naxli meññetum tàndarma ya arrahni ma di ak tayle lir raahini ñeel na aji tayle ja. Dama waxoon ñëw na arrahin mooy ki jaaxle bay leb, ki nga xam ne nag moo ñëw leb la nga lebal ko, mu tayle la ay tàndarma, ay garabi tàndarma, dañuy jàpp ne moom taar yee kese la la tayle, waaye su amee meññet sañ naa waaxu sàkk meññet ma, loolu nag nga teqale ko ci kon. Wa kasaalika naka noonu xallatu dóori njariñal kër ya. Buñ la taylee kër daal nga xam dañ cey fay luyaas ci kër ga, boo bëggee payu luyaas ba bokk ca tayle ga, danga koy leeral ne man kat du ma nangu ma tayle këru kese, dañ may taylewaale li ñuy fay ci weer wu ne ci luyaas yi, xam daa bokk ci tayle ga. Bu fekkee leeruloo loolu dañuy jàpp ne xottu kër képp lañ la tayle, du tee moom mi jaaxle ba ñëw tayle këram, bu weer deexee rek mu ñëw fayu si Ay luyaasam def ci poosam. Wal wala doom ja rëxnun ak tayle la maxal amati ànd ak jébéer ba ar rëxni bari ak tayle tali duxoo mbir moom da koo jur ba da rëxni ci gannaaw tayle ga. Jamono yooyu jaam dafa amoon, mu ne nag boo taylee ab jaam bu jigéen mu far am doom ci biir tayle ga, dañuy jàpp ne kon doom ja itam bokkaale na ci tayle ga. Wala yekkoon du nekk maalul xam ci alali jaam rëxnan dig tayle illa bi shartin bare ci sart. Buñ lay tayle ab jaam, boo ko néewul alalam kat ci tayle gi la bokk, dañuy jàpp ne jëmmi jaam ba képp la la tayle, waaye alali jaam ba bokkul ci tayle ga. Boo ko ci sarte nag mu daal ci bokk. Wamaa loo xam ne xalaka alkoona bi yedi aminin ci loxoy ku ñu wóolu, foofu kon moom mina raahini tukkee na ci aji tayle ja. Maanaam bu fekkee da nga ko doon tayle dara ni ki montar mbaa rajo, nga ne ko waaye yow dama laa wóoluwut, li may nangu daal mooy su ma la ko taylee ñu dem ca Ahmadou Ndiaye mee teg ko ci loxoom, waaye yow du nekk say loxoom. Mu ne la waaw man nangu naa, daal lay lebal ngeen jël rajo ba mbaa montar ba teg ci loxoy Ahmadou Ndiaye. Bu Ahmadou Ndiaye ne rajo ba sàcc nañ ko mbaa montar ba nag mbaa daa réer nag, ah yow mi leboon da nga war a fay sa bor ba noppi nag ñàkk la nga tayle woon. Waaw, yow mi tayle woon rajo ba ak montar ba nangu ko woon a jox ki la lebal, da ngaa seet koo xam doyloo nga ko, moom itam mu doyloo ko, ngeen teg ko ci loxol kooka, mu sànkoo nag ci loxol kooka. Waaw, kon yow mi leboon tayle sa yëf yaay ñàkk sa yëf ya nga tayle woon, te du tee nga fay bor ba. Wala xaariyatu able mu addaatu lu ñuy delloo la. Sopp nañ buñ la àbbee nga able ngir Yàlla, waaye nag kookee ñu abal war naa góorgóorlu ci delloo si loolee mu àbboon. Yàlla moom dana warlu maa la nga xam ne yuxaabu def na mën a fàddu xale yi ci moom. Suñ ko abalee loo xam ne neex naa njublam di lay, bu layee rek ñu ne ko fayal. Lu may nag mu am ay seere yu leer yoo xam ne ñoo seere ni moom kat sàgganu ci njublamu ci, Yàllaa ci dogal loola, su boobaa moom kon du fay loola, waaye bu dul loolu rek mu war a fay. Wala yadman du warlu nag maa la nga xam ne laa yuxaabu deful mën a fàddu, deful mën a njublam xale yi ci moom min xabdin ci ab jaam aw daabatin wala daaba. Bu fekkee lañ ko abaloon nag moom neexut a njublam, ni ki ab jaam lañ ko abaloon mbaa daaba yu demee noonu daal moom lu mu ci wax rek ñu gëm ko ba gis lu ko tebbi, ndax loolu daal neexut a njublam moo tax. Illaa an yataxaddaa ndari mooy fa jalgati. Lu may nag daa jalgati, jalgati mooy wees fa mu war a yem. Anam yi wees fa nga war a yem daa bari lool nag, mel ne mu àbban fas yéene da ciy sëf nangam dem sëf ci lu ko ëpp, mbaa da ci dem béréb sàngam dem weesu foofa, yooyu yëpp ak jalgati la. Bu ci loolu amee moom kon mu daal di war a fay, ndax moo wees fa mu war a yem bala ca xew xew ca. Wal moo daxu ka ñu dénk in xaala ne wax na ne radatu delloo naa alwadi xata ndénkaan la ilayka jëm ci yow, suddi xa kon dëggala lef ko, dëggala lef ko. Koo xam da nga koo doyloo ba dénk ko, bu ngeen juumoo nga ne ko ana laal dénkoon, mu ne la delloo naa la ko, nga ne ko déedéet delloo woo ma ko de, dañuy jàpp ni wax na dëgg, delloo na la ko, ndax yaa ko wóolu woon ba dénk ko, la nga ko wóolu woon rek la ñuy jàpp ni moo nekk ci moom. Illaa an yakkoon dara bu dafa nekk nag xabadaxaa di ko ngëboon bi ishaadin ci seere loo. Lu may nag ba nga koy dénk da ngaa sàkkoon ni seere ni leen seere leen ne maa ngi dénk diw mi nangam, moom nag mu sàggan ba bi mu ne delloo na la ko itam néewut baa koy delloo diw ak diw ñoo ko seere. Su boobaa yow yaay am dëgg, ndax dañuy wax ne da nga koy wax ne ko man baa lay dénk damaa wutal ay seere, kon nag ba ngay delloo si da ngaa war a wut ay seere yu seere ne delloo nga ma li ma la dénkoon. Wa in qaala ndéem wax na ne zahabat ndénkaan la dem na, fa huwa kon moom musaddaqun ku ñu dëggalal la bi kulli xaalin ci mépp mbir. Bu fekkee daa wax ne la ma dénkoon daa réer mbaa daa nangam daa laatu daal, dañuy jàpp ni wax na dëgg rek, ndax yaa ko doyloo woon ba dénk ko. Ku ñaaw njort ci moom daal la ñuy waatloo, waaye bu ñaaw njort ci moom ca la mu wax daal dañuy xam ne rek yaa ko doyloo woon, yaa ko doyloo woon. Wal xaariyatu able nag moom laa yu saddaqu defu ko dëggalal fii xalaakihaa ci alkoom nga fii maa ci la nga xam ne yuxaabu def na mën a fàddu xale yi ci moom. Ak baamu rek la, daa bëgg a wax ne bu fekkoon ne nag moom du woon ak dénkaane ak able la, kooku moom lam abboon bu dee lu ñu mën a njublang bu layee rek ne ko fayal, ñu ko waxe woon ci gannaaw léegi. Wa man taxat daa ku jalgati xalaa wadihatin ci ndénkaan damina xaa mu gàddu ko. Maanaam buñ la dénkee nag nga war a sàmm ndénkaan la ba delloo ko ka la ko dénkoon, ndax kóolute la ko war a sàmm ngir Yàlla. Boo ci defee loo ci war a def nag mu jalgati ja daal di war a fay borom.
Bokk na ca nag mu dénk la nga dem dénkaani waat, waaw, te amul lenn ngànt lu tax nga di ko dénkaani waat, ba nag mu doy loolu dénk la nga dem di ko dénk keneen, loolu jalgati nga, bu ca dara xewee rek nga war a fay. Wa in kaanat ndeem nekk na moom dénkaan la danaa niira di ay dinaar faraddaxaate mu delloo leen fii surratiha ci seen këmbukaay, summa xalaka topp ñu alko faxa duxtulifa kon wuuteef na fii tadminihi ci warlu lool. Nee na bu fekkee dafa nekkan wurus ak xaalis ci misaal, mu dénk la ko def ko ci am mbuus mbaa ci ab defukaay daal, jël nga la mu la dénkoon faj ca soxla, waaye fexe nga boo ñëwaat lu toll noonu delloowaat ci mbuus ma ca fam ko defoon daal. Yàlla dogal na ñu sàcc ko mbaa mu jekki-jekki réer. Am na ñu ne faaw ñu fay loola, ndax lu metti metti li la dénkoon bàyyi woo ko noona, fajal nga ca say soxla. Ñenn ñi ne déedéet, kenn du la ci teg dara, lii moom Yàllaa ko dogal rek, ndax ba nga fajee soxla itam teewut wàññiwaat nga lu toll noona delloowaat ca defukaay ba. Kon sa jaan wàccoon na boobu, lii moom dogal bee ñëw rek. Wa man ittajara ku yaxantu bi wadiixatin ci ndénkaan fa daalika loolee makruuhun lu ñu sib la.
Li mu wax ne bu ñu la dénkee nga di ci jéem a yaxantu ngir am bénéfice lu ñu sib la, aajowoo naa teqale ba mu yem ci sib rek, mooy bu fekkee lañ la dénkoon day loo xam ne day lu ñuy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi, nga xam ne delloo lu toll ne moom dana yomb, te fekk yow it mën nga sa bopp, maanaam am nga am am boo xam ne bu loolee sànkoo itam fay boroom dana la yomb, foofu rek lañ koy sibe. Waaye lañ la dénk bu fekkoon ne daa doon loo xam ne kenn du ko peese, kenn du ko natt, kenn du ko wàññi, mel ne ab rajo wala montar wala xar wala bëy, lu ñu tuddee mu xawam lañ koy tuddee, kooku moom day araam nga di ci soppandiku ci genn wet te amoo ci ndigal, moo xam na nga cay yaxantu ñi ki jaay ko bëgg ci bénéfice ak yu demee noonu, moom day araam mutlaqan, amul teqale. Bu fekkee ne nag moo la may ndigal moom ci lam la dénkoon, jàpp ne ak lum la mën dénk rek bu la mayee ndigalul soppandiku ca rek am nga sañ-sañu soppandiku ca. Kon soppandiku ca la mu la dénk ñetti anam la. Benn bu araam te mooy bu fekkee lam la dénk mayu la ca ndigal te it nekkul lu ñuy peese mbaa natt mbaa wàññi, day lu mel ne xar mi ma waxoon, kooku day araam moom nga def ca dara ci soppandiku te amoo ci ndigal. Ñaare bi mooy loola sax lu ñuy natt la mbaa wàññi mbaa peese, nga xam ne delloo lu toll ne moom dana yomb, waaye yow dangaa ñàkk, nga xam ne loolee bu laatoo, loolee bu sànkoo doo xam fooy jëm ba delloo boroom lu toll noona, kooku itam day araam. Bi ñu sib nag mooy loola nekk lu ñu natt mbaa peese mbaa wàññi, ni ki ay dërëm wala ay dinaar wala pepp wala ceeb wala ay nen yu mel noonu, nga soppandiku ca nag, waaye yow jekku nga sa bopp jekku gu toll ne bu loola sànkoo itam mën ngaa delloo boroom lu toll noona, kooku nag moom la ñuy sib rek yem ci.
Teew nag buñ la dénkee nga jël dénkaan li ca commerce ba am ci bénéfice, bénéfice moom yaa ko moom, mooy warit fu bénéfice ba la ñeel na ko in kaanat dem nekkoon na xëy na ndikkee fekke lam la dénkoon day wurus wala xaalis nga doon jaay ko jënd ba am ci bénéfice, kon yaa moom bénéfice ba. Waaye boo ci pertoon tam te nga war a fay waa ji moom lu mat lim la dénkoon. Wa in baax ndem jaay na alwadi xata ndénkaan la wax te fekk na moom xarbun mi marchandise farab bu xaa kon boroomam mu xayarun ku ñu tànn loola fi samani ci jàpp njëgg aw xiimati wala xayma ja yow ma taxaat yi ci bisub jalgati wa. Bu la dénkoon loo xam ne du wurus du xaalis, yow nag nga dem jaay ko, kon bu fekkee dara wéegu ca fi koy wax ne ko bu la neexee tebbi jaay bi jël sa yëf. Mu des nag bu fekkee xas na wéy ba noppi moom jaay na ko te mëni su jotaat jëmm ja, kon dañ koy wax ne ko seetal njëggam ko jaaye woon ak xayma ji nga xam ne moom la ko ñi ko xam di xaymaa lu ci ëpp rek ñu jox la ko, te xam nga La ko kooku jaayee ak njëgam dëgg-dëgg ci bisoom ca defee lam ci war a def, ci buñ wooyee gaa yi ko xam ñu di ko seet, mën naa ëppante lool, ndax boo dee moom mën naa am rek mu néew doole am yi ci daal koy jaayee lu yomb yomb. Kon nag nees naa seet ñi ko xam ñu xayma loola bis boobee mu ca defee lam ci war a def, fu xayma ja tolloon rek ñu fayloo waa ji ki ñu dénkoon xayma ja. Bu ko neexee mu bàyyi njëgg tañ fay ko xayma ja. Wa man wajada ko fekk luqatatan por, fal yu xarrifa na ko xamle sanatan at bi mawdihin ci ab béréb, yel joo bam dana yaakaar at taarifa njariñal xamle ga bi xaa ca moom. Nee na boo foree danga ko war a yëgle fa nga defee ne fa la boroom dëkk. Béréb boo yaakaar ne rek boo ko fa yëglee mu feeñ rek, ah boroom feeñ rek, war nga ko fa yëgle. Danga koy def diiru at nag.
Xamle loolee nga for diiru at bala mu koy jar day fekk muy lu am solo. Waaye bu dee lu amul solo mel ne limu ay dërëm yu néew, boo ko xamlee ay fan rek mu doy. Bu dee lu ñàkk solo lool lool nag, nga xam ne ku ko réerle sax daanaka xaw nga ko rusa laajte, loola moom jërta xamle, jërta yëgle naa ku réerle nangam. Bu dee lu ñu lekk sax mën nga ko daldi lekk ndegam xamoo boroomam. Boo xamee boroom nag la muy néew néew nga jox ko boroom. Ba tey bu fekkee la nga for day loo xam ne day gaaw a yàqu mel ni aw yàpp, kon bu fekkee mën nga koo jaay ndegam am na solo, boo ko mënee jaay téyel boroom njëkk, boroom feeñee nga jox ko ko, baax na. Su fekkee neexut a jaay saye boo lekk ko.
Fa in tàmmat ndem mat na sanatun at wala muy ëtti te dikkut laxaa ñeel por ba axadum kenn, fa insha ndem soob na ko xabasaxa mu téye ko ba tey muy por. Wa insha ndem soob na ko tasaddaqa mu saraxe bihaa ca moom, wa daminaha te mu gàddu ko li rabbiha ñeel boroomam in jaa ndem dikk na. Nee na boo ko yëglee diiru at te borom feeñut, bu la neexee téye ko rek di xaar borom ba xam dana ñëw dem déet. Bu la neexee itam saraxel ko sa bopp, bu la neexee saraxel ko borom. Boo ko saraxeelee borom nag ak nga saraxel ko sa bopp ñooy moo dong, du tee borom feeñee rek bu nee ñu fay ko nga fay ko. Kon xanaa kon say boo saraxel ko sa bopp, bu xasee bay saraxe, xam ne borom feeñee da nga koy fay rek. Kon say boo saraxel ko sa bopp. Ba tey nag ba at mi jeexee bu la neexee jariñoo ko, boo ko jariñoo it noonu la, borom feeñee nga fay rek. Muy wa inin taf xandeem jariñoo na bihaa ca moom it damina xaa mu gàddu ko. Wa in xalaka ndem alku na xabla sanat njëkk at ma aw baxdaa wala ca gannaaw at ma bi xëyri taxriikin ci lu yëngal lam yadd man xaa kon du ko waral. Li nga faroon yore ko nag yàlla ñëw ci ak coobareem, yow daal defoo ca dara, la ca xew yàllaa ko ca def ci dogalam rek. Su boobaa kenn du la ca topp dara, dañ xam ne rek yàllaa ko dogal. Wa isaa xarafa ndem xam na taalibuha aji sàkkoom ja alxifaasa gëmbukaay ga wal wikaa ak takkoon ga axasaha mu jël ko. Bu fekkee ne li nga for am na ku mën a xàmmee la ko ëmb ak la ko takk, loolu ñu xut tolloole. Kon ku mën a wax loolee ñu for la ko takk ak la ko ëmb nam mel te juumu ca, bu dee maa ko moom say boo jox ko ko. Wala yaxusu du jël arrajul waaja daalatul ibili aji réeri gëléem ya bi ne saxaraa yi ci àll ba. Gëléem moom daa ñeme ab xiif, ñeme coono, ndax nangu naa mar lool diir bu yàgg-yàgg, te it lum lekk da ko yomb. Kon nag boo fekkee ci àll gëléem mu réer fa, danga koy bàyyi foofu rek, xëy na borom ñëw ba dox bayam ca, boo gën nga di ko yóbbu mu wër du ko gis. Wala xoo ñeel na ko nag ax du shaati jàpp gàtt ba wa akluha akuk lekkam in kaana ndem nekk na bi fay faa ci am manding laa ximaarata bopp jeetug dund fiihaa muy nekk ci moom. Boo fekkee ci àll bu àllee àllee ab gàtt boo xam dafa réer, boo ko fa bàyyee itam rabi àll yee koy lekk rek, waaye yaakaaroo mukk borom ñëw ba yem ja, kon sañ nga ko rendi lekk. Waaye nag boo xasee jiital ba ñëw ci dëkkuwaay yi moom faaw nga laajte borom, maanaam foofee ci àll ba rek nga koy sañ a rendee jëfandikoo, waaye boo xasee jiital ba ñëw ci dëkkuwaay yi moom faaw nga laajte ko moom. Wa man istaxlaka ko alak mooy ku yàq rek xardan marchandise fa xale war na ko xiimatuhu xaymaam. Dañuy jàpp nag ne yëfi jàmbur moom tey ak ñàkk tayee ci yam, xanaa boo tayee da nga ci am bàkkaar rek, waaye jëmmi fay gi moom nga tey nga ñàkk tayee ci yam. Saa yu yàqee yëfi jàmbur ñu ne la fayal, yëfi jàmbur daal moom saa yoo ko yàqee yoon na la fayal.
Bu la baalul rek, bu ko neexee nag mu baal la, waaye bu la baalul rek nga tey nga ñàkk tey ci am da ngaa war a fay. Marchandise mu tudd xardan di see jublu rek mu xawwam, maanaam la nga yàqal jàmbur ba nekkut lu ñuy peese mbaa natt mbaa wàññi. Day lu mel ne nga rey am xaram mbaa geneen juróom mbaa nga yàq ab rajowam mbaa montaram mbaa lu demee noonu. Kooku moom bu la baalut dañuy xayma valeur wa nga fay ko lu tolloog xayma ja. Bu fekkee ne loolu dañ koy peese mbaa ñu koy natt mbaa ñu koy wàññi, loola moom am lu toll ne moom day yomb, su boobaa kon da nga koy delloo lu toll noona. Moom lay wax naa